Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Xasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamaaleykum mbokk yi, kon ñu dellu si waat ak yéen ci benn tomb bu bees ci suñu vidéo yu gàtt yi. Fas yéene waxtaanee benn xew-xew boo xam ne bii fan yi yépp mi ngi lëmbe réew mi, muy boroom xam-xam, ñaari boroom xam-xam yoo xam ni dugg nañ ci benn film wala boog benn théâtre, kenn ki wax jëm na le, kenn ka ca des wax jëm na le. Bala nuy dem ci wax ji, li ci gën a am ci importance mooy jàpp naa man, te loolu bari na sax ñu ma ci waxal, loolu la ñu jàpp ñoom ni feneen moo doon seen place. En tout cas Maxtaar moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bi nga xam ni moom la koy liggéey ci wàllu jàngale ak jàng, am na fu mu ko defee foo xam ne fii mënoon naa bañ a dugg ci yooyu. Loola nag choix am la, dañ ko koy respecteel, waaye nag gis-gis bi mooy diine dafa sacré, sacré ba nga xam ni wër nañuy éviter di ko jaxaseeg loo xam ne lii moom xaw na sore diine. Ndax bërëb nag boo xam ne bii ay saagaak lu ne dafay jib, loolu moom kenn mënu ko askanele diine. Loolu nag parenthèse la woon rek. Li am solo daal mooy ñu xamal sénégalais yi ne du ñaar ñuy werante, du ñaar ñuy werante. Li am mooy kenn ki moo indi ay firnde ci ay waxam, moo wax ay wax indi ci ay firnde. Kenn ki ci des dikk weddi te indiwul firnde. Ñaar yooyu moo fi nekk. Ki wax te indi firnde wur mën a yem ak ki wax te indiwul firnde. Ki nga xam ni kii ay baati wolof la indi ak i baati tubaab di ko dëggale la muy wax. Baat bi nga xam ne nag moom la jëkk a ubbee moom mooy baatu nikaax. Nikaax nim ko firee natteble wuñu ni bokkut ak ni nga xamee ne moom la tekki. Bala may tàmbali, téere bi Larousse la tudd, kii alqaamus al muhiit la tudd, bii ci suuf al munjid la tudd. Benn bu ci nekk baatu nikaax boobu firéewu ko góor guy ànd ak soxnaam ci kaw lal. Li ñu ko firee mooy ñaar ñuy dencante. Nikaax ab sëy lañ ko fi firee. Alquran ji nga xam ne moom la sukkandiku moom 23 fois, 23 yoon indi na baatu nikaax. Alquran indi na baatu nikaax 23 yoon. Amu ci benn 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 boo xam ne bii baatu góor guy joteeg soxnaam ci kaw lal moom la ci indi, indiw ko. Liñ ci indi mooy dencante. Góor gu gis jigéen bëgg ko, dem ci ay way juram, yabal fay ndaw ñu ñaanal ko ko mu doon soxnaam. Loolu moom 20 baat yeeg ñett yépp loolu la ci suñu borom jublu ci biir alquran. Kon moom firéem moo jëkk a daanu, firéem moo jëkk a daanu. Moxtaar bi mu dikkee indi na téere bu ñuy wax Risaala. Risaala ku ne xam na ne Ibn Abi Zaydin moo ko bind, téere bu siiw la, ci ngiru Malik la bokk. Téere bi kitaabul fiqhi ala al mazahibil arbaa la tudd. Téere bi fiqhu sunna la, boroom xam-xam yépp xam nañ ko. Téere bi al fiqhul maliki wa adillatuhu ak yeneen yoo xam ne yii su leen neexoon par benn mën naa leen di wàccee ci gàttal, dama indi ñett yu doy firnde. Ñu boole kook boobu Maxtaar indi nga xam ni ak Muwatta bi nga xam ni Malik moo ko bind ci loxoom. Yooyu yépp di ay firnde. Dama ne loolu doy na ci dëggal lii nga xam ni moom la Maxtaar Sarr saxal. Ki ci des li mu saxal àgg na moom ba ci ni jigéen buñ ko violé day jàpp yedda. Loolu da cee juum itam, foofa du yedda, baat boobu tuddul yedda ci xam-xamu sharia wala nga ni ci xam-xamu fiq. Li mu tudd mooy istibraau. Jigéen buñ ko wàccee ñetti baax lay toog, wala bu dee koo xam ni kii du gis baax wala gisagul baax 3 weer lay toog. Su dee koo xam ni kii dañu ko jaar sàkk, mooy loolu tubaab di wax violé.
Su dee kooku itam day toog moom itam, su dee kuy gis baax ñetti baax, su dee ku dul gis baax wala gisatu ko, moom it day toog 3 weer. Waaye bosu ki nga xam ni kii dañ koo violé tuddul idda, tuddul idda. Kon it foofu dafaa jublu juum, istibra la tudd. Boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo jàng xam-xamu diine xam nañu li may wax. Kon njuumte yooyu yépp mu boole ci dali dikkaat ne xale bi nga xam ne bii moo ca juddoo, santu ki ko violé lañ koy santale. Foofaat juum na fa. Ñu ne déetewaay, mu ne bu judd bu donn jotee day donn. Plus grave encore, ma ni nan la mën a sante santu ki ko violé? Li tax te charia génnee ko moom, charia doom ci biir sëy la ko xam. Sëy bu am wayjur kilifa, ñu maye ku jigéen may ko ku góor, mu am ay seede, can dugg ca loolu, ci la sëy, ci la doom di juddoo am baay. Bu juddoo woon ci loolu amul baay. La preuve, benn preuve bu ndaw laa leen di jox, yéen mbokki sénégalais yi di déglu sama wax. Kii nga xam ni moom la ñu violé ci ngoon si, kan moo ñu xamal ne ci suba gi moom àndul ak beneen góor goo xam ne gi da koo jox boppam ci coobareem? Lan mooy preuve ci ni kooka ëmbalu ko ki mu joteel ci suba ak coobareem? Loolu boobu question rek doy na ci laaj, ndax mën naa joteeg jeneen góor ci suba, ëmb ca loola, ci ngoon si ñu violé ko, nan lañ koy askanale koo xam ni kii moom ci ñoom ñaar kan lañ ko ci askan? Kan moo ci wóor ne ñoom ñaar ñooñu kenn la? Boobu benn exemple la rek boo xam ne bii mën nañ ci bañ a sori. Léegi nag, ndax ñun dañuy gëm Ahmed Khalifa Niass, bàyyi Imam Malik, bàyyi boroom xam-xam yi, Seyd Sabiq mi bind Seq Sunna, bàyyi Bukhari ak Muslim yi solo xadis bi, bàyyi ñi nga xam ne ñii ñoo fi jiitu Ahmed Khalifa te ñoom ñoo fi image yu islam, ñu jël wax yooyu yépp sànni ci àll ba, jël waxi Ahmed Khalifa? Loolu suñ ko defee, àddina tukki na ci Sénégal. Dama ni loolu mënul nekk. Ahmed Khalifa ëppul xam-xam ci Sénégal. Man jàpp naa ne sax bu ñu ko toppoon ba ci biir, li may gën a bett man mooy moom mu dikk génnee benn diplôme won ñu ne bii ci sama njàng la génne. Weddiwuma ko, mën naa am, waaye wax ji moom ba tey joxeegul firnde jooju, ndax tomb yi nga xam ni moom la fi mës di waxtaane, benn bu ci ne indiw ci ay adilla, indiw ci ay tegtal yoo xam ne dafa jóge ci hadis wala mu jóge ci alquran, ñu gis ne nam ko firee firima jaar na yoon. Kon nag Ahmed, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne diinuna haza mabniyun ala naqli laa ala al aqli. Suñu diine jii dang ci dañ koo tabax ci kaw lu ñuy toxale, toxal gu wér, jële ko ci alquran ak hadis, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn tëralu ko ci suñu xel yii. Loolu mooy lu jëkk lu ma lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne kii sos nga ci suñu mbir mii lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Kon nag Ahmad, il faut nga dellu ginnaaw ci façon bii nga xam ne ci la ngay jàngalee, donte nag bari nañu la topp, ndax réew mi ñoom ñaar dong nga leen intéressé léegi. Ñi ëpp bokk ci réew mi, na saf, na gën a saf rek, na am coow, na am riir, loolu moo leen intéressé. Waaye diine nag du buzz. Mu mel na kon àgg nañu fi nga xam ni fi la Xuzayfa ibn al-Yamani waxoon, jamono boo xam ni toll nañ ca, mu ne day am ñoo xam dañuy toog ci buntu safara ne fagum di waaraate, di woote, ku leen wuyu ñu jël la sànni ca biir. Kon am leen xel te ràññee. Am na yenn xeeti waaraate yoo xam ni réeralaate la. Sénégalais yi, na ngeen ko ràññee. Ku mel na Maxtaar ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di jàngale, te jàng ma ñu teg ko ci kaw xam-xamu téere, loolu mooy dem. Li ci des dum xel, du xalaat bu rafet, du fit, du njàmbaar, du wutum riir. Loolu daal la ñu ne woon faaw danañ ko indi ci tomb bi, di jéggalu bokk yi xaal biñ ko waxee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.